Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa ashabihi dawi ridwani wa tamkin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyoo ci bu baax, di leen jaar, di leen balu àq te di leen baal, di ñaan Yàlla mi dara tawut mu boole ñu jéggal ci barke Alquranul Karim, ba lépp lu ñuy jaamu Yàlla mu nangu ko, waaye lépp luy njuumte mu jéggal ñu ko moom Yàlla borom bi subhanahu wa taala, te xam ne ab jaamam moom amul, comme ni mu ko waxee, xuliqal insaanu da'iifa. Comme ni ñu daan fàttalante jamono bu nekk, comme ni ko Yàlla diglee, nañuy fàttalante, ndax fàttali dafay jëriñ bépp doomi aadama wala bépp jullit boo xam ne Yàlla dogal na mu fàtte woon wala bu fàttewutoon sax, dina ko soññ mu gën a góorgóorlu. Tey nag ci li ñuy dellu lépp dafay tënku rek ci jaamu Yàlla ba tey, waaye mën naa am du bari hadiis, du bari aaya, du bari ay bayit, waaye wolof yu leer nañ ñi la yoo xam ne ñàkkut sax yéena ma ko gën a xam, waaye dafay tënku rek ci li ëpp ci li nit ñi di jàmbat fii ak feneen. Ñu tënke ko mata nasrullah, kañ la ndimbalal Yàlla di ñëw ci ñi nga xam ne dañoo néew doole. Waaye la yonent bi toll woon rek lañuy tontu, ala inna nasrallahi qarib. Ñi ëpp ci nit ñi dañuy jàmbat néew doole gi ñu nekke, fitna gi leen ñi leen ëpp doole di teg. Kañ la leen Yàlla di dimbali? Xanaa Yàlla da leen a fàtte. Ñu leen di xamal ne ala inna nasrallahi xarib, ndimbalal Yàlla moom lu jege la, lu yegsi la, te léegi sax yàggatul ci kàttanu Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Li may tàmbalee te ne du bëri aaya, du bëri bayit, du bëri xadis, bayaan la boo xam ne wolof yu leer lay doon nañ ñi sax, yoo xam ne yéen a ma ko gën a xam, te ku taxawoon fii di nga wax lu gën a wér, wala it lu gën a dëgër, wala it lu gën a leer. Waaye nag ñu sof ko rek ci ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan jàngalee, ndax daan na jàngale ni ñuy jullee, ni ñuy wooree, ni ñuy aje màkk yëpp. Waaye daan na bàyyi xel bu baax a baax santé wu nit ñi, seen wàllu wér-gi-yaram. Daana bàyyi xel bu baax a baax a baax lu jëm ci ni ñuy liggéey, waaye daan na bàyyi xel bu baax lii jëm ci seeni poos. Waaye mel na ni ñi ëpp doole, ñi nga xam ne ñoo ñu yilif ci domaine yépp, daa mel ni dañuy gën di néewal doole ñi néew doole rek, waaye ñi Yàlla dénk teraanga ak tawfeex, mu mel ni ñoom rek la ñuy bàyyi xel. Moo tax ñu tënk ko mata nasrullahi, kañ la ndimbalal Yàlla di ñëw. Waaye nañu xam ne rek allah inna nasrullahi qarib. Mbokk yi, bu ñu koy waxtaanee noonu, jàngat bi ñu bëgg mën a yéen ñëpp jële ko ci mooy ku nekk rek na nga góorgóorlu loo mën ci jaamu Yàlla, waaye na nga góorgóorlu loo mën ci taxawu sa njaboot ngir ñu jàng ba ëllëgee ñu xam fu ñuy teg seen tànk bu baax a baax. Ndax mbokk yi, réew a ngi nii moo xam ne képp ku fi néew, Yàlla nattoo néew doole, wala Yàlla nattoo la bokkoo ci askan yi ñuy tudd, wala Yàlla nattoo la bokkoo ci ñi nga xam ne dañ leen di tudd di tudd alal yu bari, yow moom day mel ni amoo benn àq rek bu ñuy sàmm. Ma tàmbalee ci li ma wax léegi ci wér-gi-yaram. Mbokk yi, yéen a ngi ci réew moo xam ne nee na ñëpp ay jullit lañ, wala ñi ëpp bokk ay jullit lañ, ñu gëm Yàlla lañ, ñu gëm yonent bi lañ, ñu fonk Alxuraanul karim lañ, ñu fonk ay Sëñ Tuubaa ña ci aju ñëpp comme ni ñu koy waxee. Waaye réew a ngi nii moo xam ne saa yoo gàddoo malaat yóbbu ko ci hôpital yi ak bu mu mën a doon wala ci ëpp, boo yorul xaalis na nga xam ne am néew nga fay génnee, waaye kenn du ko laal te joxewoo xaalis. Mbokk yi, loolu dëppoo wut ak mukk réewum jullit. Te ni mu waroon a demee, bu fekkoon dañuy roy njàngale yonent sallallahu alayhi wa sallam, bu nit ki ñëwee ak ñàkk wér, li ñu war a njëkk a def mooy toppatoo ko, xool nan la ñuy def ba lu ñu ca mën ñu def ko ba fa Yàlla di ñëwee ak dogalam, wala muy tanewaat, lu ñu lay laaj ñu dog la koy laaj. Waaye foo xam ne yow boo yegsee da ngay jaaxle loolu, li ñuy njëkk a def ak yow mooy demal dagg ticket, seen yoon nekkul ci yor nga wala yoroo, bindal la ordonnance yu seer ba jéggi dayoo, seen yoon nekkul ci yor nga wala yoroo, soo ko mën nañoo bàyyi foofu sa malade ba nga faatu. Loolu wute na lool mbokk yi ak réew moo xam ne nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen idole wala li ci ëpp. Te mbokk yi, ñoo ñi nga xam ne ñoo jiite hôpitaux yooyu, ma jublu ci autorité yu magee mag, ñi ci ëpp ci ñoom Sa doom, sa jarbaat, sa mag, sa yaay, kum ci mën a doon, bu feebaree mu ngi fajoo ji bitim réew, te la muy def yëpp ngir egg foofee ci impôt yi ngay fay yaag say doom, yow mi nga xam ne boo feebaree daanaka da ngay toog xaar Yàlla, waaye ndax amoo loo yóbbu ci hôpital yi, impôt yooyu ngay fay ci la ñuy jaare ba faj seen bopp ak seen njaboot yooyu. Loolu dëppoo na ak njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, réewam nii moo xam ne ku fi néew doole booye boo rek di muñ di toog xaar Yàlla, comme ni ma ko waxee, mata nasrullahi, waaye allah inna nasrallahi qaribun. Réew ngi nii moo xam ne ci dëkk bii ngeen dëkk, ma joxe ci misaal mu leer nañ ci li nga xam ne nit ñi dañ koy jàmbat ci daara ji li ko wër. Gis ngeen ñu wax ne ñi ñuy woowee ay eaux et forêts, ku dagg benn caru garab da ngay fay. Yéen ñëpp ko dégg, yéen a ma ko gën a xam sax ndax yéen a ma ci jiitu. Ay nit yu dagg benn caru garab, mbokk yi, benn, ñu fay loolu daanaka 10,002. Wala sax sàmm dem sàmmi gortal li ñuy wax ci garab ngir jur gi lekk, yàq ko de, waaye da koo dagg ngir jur gi lekk ndax jur gi dañoo xiif bay dee. Te bu amee lenn lu mu yittewoo ci wàllu njabootam wala wàllu dundam, ci jur googu lay jàpp jaay ngir faj soxla. Nga dagg ci garab goo xam ne ñàkkul sax yaa ko doon suuxat, ñu fay loola xaalis bari, ndax lan? Da ngaa dagg garab te nee nañ dañuy tere garab. Mbokk yi, loolu mënees na koo nangu bu ñu nee luwaa ko tënk, waaye lan moo wutale kooku ak ci daaneel juróom-ñaari garab yoo xam ne yëpp ay meññ, du fay ndax lan? Connaissance. Mbokk yi, loolu du réewum maandu, du réewum jullit, du réewum teraanga, du réewum mbaax. Moo tax na ñëpp muñ, nañ xam ne ndimbalul Yàlla borom bi subhanahu wa taala dana wàcc faw rek mu wàcc ci kaw ñi néew doole. Ndax bu ñu ko doon teg rek ci dëgg, man mi dagg benn car fay lu mat 10,002 wala ma fay 30,000 waree ba lu ma mën a fay, ki daaneel juróom-ñaari garab yuy produit yuy meññ ak fu mu mën a jóge, fu mu mën a dëkk, yelloon na mu fay sax lu mot 2 million wala ñett wala ñeent. Lan moo ko tee fay? Connaissance ak doole ju bari. Te yéen ñëpp xam ne ñi ngeen di tuddee mairie, ñi ngeen di tuddee préfet, ñi ngeen di tuddee chef de village, comme ñu mënti doon, ñëpp a ko yëg, ba ci sax ñi nga xam ne ñoo fi teewal eaux et forêts. Lan moo tax kii fay, kii fayu, kii daa néew doole, kii am doole? Waaye muñ leen, allah inna nasrallahi xarib, ndimbalul Yàlla borom subhanahu wa taala léegi mu egg si ci seen kaw. Faw rek mënta ñàkk, bu kenn découragé, na ñëpp muñ, Yàlla faw mu dimbali leen. Mbokk yi, réew mi nii moo xam ne fii ngeen nekk ci ñu koy tudde ay village, ñu koy tudde ay nit yu néew doole, yéen ñëpp bu impôt jotee da ngeen di fay ci kër, rang ci kër chef de village bi di fay, ñëpp a ko xam. Mbokk yi, poste de santé yi ngi nii ngeen am léegi mu mot 15 at wala lu ëpp. Li koy defar bu bari woon ba bari matul 10 million. Ñi ngeen tuddee ay autorité fii ñu yilif leen, ñëpp a ko xam, ñëpp ko yëg, yoonu kenn nekku ci. Waaye bu campagne jóge jegesee, ñoom ñëpp ñooy daje ñëw di leen laaj seen carte yi. Réew mi nii moo xam ne fii ngeen di daje leen fay impôt, li gën a rëy ci li ngeen di am impôt boobu mooy jiwu gerte bi ñu leen di jox. Yéen ñëpp xam ngeen ne li ma ci jot a xam, ñi jox jiwu gerte bu bëree bu bëri 15 kilo nga am. Mbokk yi, 15 kilo gerte juróom lan la mën a lu baykat? Te yéen ñëpp a dégg ay télévision, ay rajo yuñ ne état yi fi nekkoon baal nañ leen lu mot ay 40 milliards lu teg ci impôt. Luñ leen gën a yéen siiw alal képp luñ leen gën a ak am waxkat, gënuñ leen a doon sénégalais, gënuñ leen a dàq jaamu Yàlla, gënuñ leen a nangoo liggéey, gënuñ leen a baax. Lenn dong lañ leen gën mooy li ñu naan ko am kudd du lakk. Mbokk yi, réewum ngeen nekk réewum noo doole la, waaye muñ leen. Ala inna nasrallahi qarib, faw ndimbalu Yàlla dina wàcc seen kaw. Te ñooñee ñu ñuy tuddee taskatu xibaar, nga xam ne mën nañ leen a baal impôt boo xam ne man ak yow ñooy cotiser jox ko suñ état ne suñ poste de santé bi lañ bëgg nga defar ko. Dañoo bëgg bu école ubbeetee suñu école bii kenn du mbaar, dañoo bëgg di naan ndox mu sell, dañoo bëgg am fuñ aj fuñ fajoo. Ña lànk ne ñoom duñ fay impôt, ñun impôt bi ñu jotoon a fay ñu jël may leen. Mbokk yi, loolu mooy réew mi ngeen dëkk, waaye muñ leen. Allah inna nasrallahi qarib, faw ndimbalu Yàlla borom subhanahu wa taala dina wàcc ci seen kaw. Te ñooñee ngeen di tuddee taskatu xibaar wala lu ñu mën a doon, mbokk yi, naka ngeen mën a misaale ñoo xam ne dañuy am émission yoo xam ne luñ koy tuddee fait divers, dañuy jël sëyu jàmbur, ngeen baal ma ci misaal bi, Dañuy jël bàyyi jàmbur, dañuy jël yaayi jàmbur, xattaa sax ba nit ku dee teg ko ci seen plateau. Lan la? Nee nañ dañuy jàngat loolee, ndax lan moo tax dañ ko teg ci liberté d'expression. Mbokk yi, kan ci yéen moo fàttaliku dundu Imam Ndao? Kan ci yéen? Kan ci yéen moo fàttaliku dundu Imam Ndao? Nit ku baax, jàngal ay junniy nit alquranul karim, di bay di dunde, ñu xëy jiiñ ko lan? Nit koo xam ne daa bëgg a taal réew. Ngeen dégg rajo yow leen xam bu baax di lim ay tur yoo xam ne yow da nga ko daan dégg sax ca dëkk yi gën a kawe, ne moom ñoo ñii la àndal ngir lan? Fas yéenee taal réew. Rajo yooyu ngeen di ko dégg, ñu di ko wax bu dégg bëccëg, di yekk ak njabootam musiba, di yekk ay doomam musiba, di yekk ay jabaram musiba, ñu teg ko ci lan? Liberté d'expression. Dañoo am droit wax seen xalaat. Mbokk yi, man damaa yaakaaroon ne xalaat balaa koy nit di wax génne mooy xalaat bu rafet buy defar, waaye ñoom ñoo ñëpp télé rajo kum ci mën a doon, saa yoo tegee sëyu jàmbur wala baayu jàmbur ci kaw taabal ji rek, ca dëgg-dëgg sa baay, ngeen baal ma ci misaal, wala sa yaay wala sa jabar def na lu ne weng, waaye doo ko teg mukk ci télé bi wala ci rajo. Kon joxe xibaar taxaw, waaye kay da ngay sang sa bopp di tilimal bàyyi jàmbur. Waaye muñ leen, ala inna nasrallahi qarib. Te ñiy def loolu yëpp xam nañ ne Rwanda bu leen jege gii, li gën a rëy ci li ko taal, ci li ma jot a xam, bokk na ci lu ñu wax ci ab rajo. Mbokk yi, yéen ñëpp gis ngeen ñi ñuy tudde ay droits de l'homme, buñ jàppee ku ñuy wax taskatu xibaar la, ñoom ñëpp ay jug, dañ ko war a bàyyi. Lu tax? Xalaatam la doon wax, xalaatam la doon wax. Mbokk yi, naka la wax sa xalaat, nan lañ ko mën a misaale ci loo xam ne da nga koy wax ci li ñuy tudde vie privée jàmbur, dugg bay dugg ci néeg bu muy sëyee, dugg bay dugg ci njabootam, dugg bay dugg ci baayam, dugg bay dugg ci sax baayam yu faatu. Mbokk yi, loolu fu mu nekkatee waxe, fu mu nekkatee nuñ koy wax sax tas xibaar, ñi ñu koy teg mooy ñi néew doole. Te dégg ngeen ci yenn rajo yi gën a siiw ci ñi doon yekk Imam Ndao musiba, ñu tuumaal leen ci sàcc courant, ñu tuumaal leen ci sàcc fréquence, doo ko dégg fenn. Fu ñu koy teg ci kaw ñi néew doole. Waaye muñ leen, allah inna nasrallahi qarib, faaw rek ndimbalul Yàlla borom subhanahu wa taala di ñëw. Mbokk yi, réew ngi nii moo xam ne gis ngeen fi ci jamono ñu rey lu mot 84 personnes, 84 nit, am ñu ne réer, am na ñoo xam ne nee nañ dañoo réer. Mbokk yi, ñu dem ba nguur googee jeex, geneen nguur ñëw, ñu ne ngir ñu am jàmm nañ bàyyi loolu ñëpp mu set. Mbokk yi, man ak yéen, ku ci sa baay bokkoon, ku ci sa doom bokkoon, ku ci sa jabar bokkoon, doo wax mukk loolu. Mbokk yi, réew a ngi nii moo xam ne ku fi néew doole musiba dal na, waaye muñ leen, allah inna nasrallahi qarib, faw rek ndimbalul Yàlla borom subhanahu wa taala di ñëw. Mbokk yi, naka ngeen mën a xalaate nit bu woor ba ngoon jot dem na day jëndi lu mu ndogoo, ñu ne ñu dóor ko bal fetal mu daanu, nañ ko bàyyi, nañu bàyyi ki def loolu, ndax lan? Ngir jàmm am. Mbokk yi, kan ci ñun la ñuy dóor bàyyam fetal mu ne nañ bàyyi ki ko rayoon ndax jàmm am? Am fenn, du jàngalam yonent, du diine, du l'islam, du loi. Xanaa kay daa am li ñu tudde kumba am ndey ak kumba amul ndey. Mbokk yi, réew a ngi nii moo xam ne gis ngeen jamono yi kuy seetaan télé, kuy déglu rajo, kuy xool journaux yi, loo leen di gis ñetti nit, ñeent, juróom yoo xam ne nee nañ nañ leen bàyyi, ndax lan? Dañoo feebar. Waxuma ci lañ leen topp dëgg la am du dëgg, sama yoon nekk ci, xaw ma ko, waaye nañ leen bàyyi ndax lan? Dañoo feebar. Ba ñun ne sax dañuy sàmm àq ak yelleef, ñuy bind ne ñooñu nañ leen bàyyi. Waaye boo dégloo ñi nga xam ne nee na ñooy sàmm àq ak yelleef ñekk ci kaso yi, nga déglu émission yi ñuy wax, nee nañ am na ñu ne ci kaso yi dañoo feebar ba dof, boo leen bëggee pikiir da nga leen di dàq ji ngir jàpp leen ngir pikiir leen. Mbokk yi, lan moo différence ñaari nit yooyu? Daal ñëpp boo dem ci carte d'identité, kii Sénégalais nga ciy fekk, kii Sénégalais. Xanaa kay kii daa bëri alal, am doole, am ñu ko jooyal, kii moom doon ku néew doole. Waaye muñ leen, allah inna nasrallahi qarib, ndimbalu Yàlla faw mu wàcc ci kaw ñi néew doole. Mbokk yi, réew a ngi nii moo xam ne boo néewee doole, buñ la tuumaalee, justice yoonam nekkut ci def nga wala defagoo, da lay sànni ca kaso ba ne day enquête. Yéen ñëpp yéen a bu gën a xam, da ngeen koy gis guddeeg bëccëg. Mën nga faa def 10 at, 5 at, 6 at, waree ba loo ko mën a def. Mën naa am ñu génne la ne defoo dara, bàyyi leen ngeen dem. Déggoon ngeen kuñ ci tuddoon ku ñuy wax Fallou Fall, 5 at lañ ko tëj ne daa yëpp sànni jigéen, ñu bàyyi ko ne deful dara. Waaye boo amee doole, balaa ñu laa jàpp, lu ñuy wax nañ la bàyyi sa kër, buñ la soxlaa woo la nga ñëw. Lu tax? Yéen ñaar ñëpp sénégalais ngeen, waaye kii daa am doole, Am alal, am journaux yu ko waxal, yow nag amul. Mbokk yi, réew moomu ku fi nekk góorgóorlul te jaamu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala te muñ di xaar ndimbalul Yàlla wàcc ci kaw. Ndax li ñoo def, li ñoo wax, xaw ma luñ koy tudde, waaye mënta tudd lu waa. Mbokk yi, yéen ñëpp da ngeen di déglu ci ñi nekk génn ci kaso yi, boo leen di déglu ñuy wax, yow sa rongoñ day tuuru. Dem rek laa ci mujj déglu ñenn dañuy wax ne bu ñuy tëdd, mbokk yi, dañ leen di paqueté ci réew moo xam ne nee nañ yonent sallallahu alayhi wa sallam lañ gëm, nga bàyyi loolu mën naa sori, nee nañ Sëñ Tuubaa lañ. Dañ leen di paqueté bu ñuy tëdd benn par benn ci ñoom niñ ko waxee, kii tëdd ngara lay tànkam, keneen ñëw, kii tëdd ngara lay tànkam, keneen ñëw. Ñëpp ko gis, kilifa diine, kilifa aada, ñëpp ko yëg. Mbokk yi, kenn waxu. Waaye bu ñu jàppee koo xam ne nee nañ am nay milliards, ñëpp ay wax. Lan mooy différence bi? Kii daa am, kii am, képp amul leneen. Waaye nag ci li ñu jëlee ci njàngalam yonent sallallahu alayhi wa sallam, bépp réew bu ñuy doxal loo xam ne injustice lañ koy tuddee, bu fa jàmm njëkkee du fa mujj. Te lu mel nii waxtaane woon nañ ko ci 2021 laata fi li fi xew doon xew. Mbokk yi, Yàlla dëgg la bëgg ak maandu ak jub. Mbokk yi, fii ngeen nekk ci village yi ngeen nekk, ñu di ko tudde ba ngaa wéree foofu mën a tuddee. Kan moo xalaat am 100 hectares Almadi nga soxla ko, bëgg ñu defal la kayit, ñu ne ñoo lànk, ndax lan? Dafa nekk domaine national. Kan moo xalaat nit am suuf Almadi nga ne ko domaine national la, état mën na ko soxla? Amul. Lan moo wutale ki nekk Almadi ñu mën koo teg ci procédure bu yomb, mu jot ay papier, dem ci banque yi, ñëw liggéey? Lan moo ko wutale ki nekk ci village bi? Da ngaa néew doole rek, moom mu am doole. Waaye muñ leen, allah inna nasrallahi qarib, faw ndimbalu Yàlla wàcc seen kaw, faw kenn mënu ci dara. Mbokk yi, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala jub la bëgg ak maandu ak dëgg. Lii may wax nii, topp naa dem ci ñi nga xam ne nee nañ ñoom ñoo ñu toogal ca ndaw réew ma ba ñuy wote loi yi doon wote. Kenn wax ne délibération yi diw defal village am de waru ko woon a def, ndax lan moo tax? Bu benn bailleur ñëwee bëgg investir, kon du am suuf. Bailleur bi lan la leen gën a yéen ñi nekk ci village yi? Lan bailleur bu jógee bitim réew, waa ba ngaa war a bàyyi seen suuf ngir bu ñëwee buy investir investir ci? Ndax yéen buñ leen joxoon kayit, ku dem banque agricole wala beneen banque boo mën a dem, doo doon surga kenn, da nga dem ca banque ba jox ko kayit woowu ñu la defal, mu gasal la forage, defal la ca solaire, nga liggéey. Néew doole dong mooy différence bi, waaye muñ leen, allah inna nasrallahi qarib. Mbokk yi, yéen ñëpp yéen a gis coow la amoon Ndingler, yéen ñëpp ko gis. Moo tax kenn ci yéen bu mu la bett kër gi nga dëkk, nit xëy génneel la kayit ne la maa ko moom, bu mu bett kenn. Du lu ma jekki-jekki rek wax, waaye ña nekkoon Ndingler ba ma 100 at yor suuf di ko liggéey, dañoo xëy rek nit ñëw ne leen maa ko moom. Foo ko teg? Mu leen kayit gi mën naa am wax na dëgg de, waaye fan la jaar ba am kayit? Yéen ñëpp xam ne fii tàmbalee leen ko ci Boucar Koddu, keneen ku mën a doon ci cosaan yéen a ko mos di bay. Kenn ci yéen du am daanaka mënta amul kayit, ndax ku ci yor hectare yu bëri, li ñu lay laaj 30 000 waree ba ngir ñu mën laa defal plan bi ñu lay defal ngir defal la papier, xam nañ ne ba àdduna tukki doo ko def ndax amul. Keneen ay ñëw ñu defal ko. Te yéen a ngi dégg seen dëkk yi ñu nekk, douanier bu retraité noo ko mën a tuddee, militaire bu retraité, ku mu mën a doon waree ba, y compris man ñi ma bokkal, ñëpp daw nañ ñëw. Ndax lan? Suuf si am na valeur. Ndax ñoo leen ci gën a yey? Mukk. Mbokk yi, réew a ngi nii moo xam ne ku néew doole bokk ko, waaye muñ leen, allah inna nasrallahi qarib, faw ndimbalul Yàlla wàcc seen kaw, kenn mënu ci dara. Moo tax discours bi li muy bari bari, jubluwaay bi benn la: jàngal leen seen doom yi ngir buñ bokkee fa ñuy décider kenn du leen toroxal. Ñàkkul li ma tàmbalee, bokk ngeen ak nit yu ne ci biir jumaa ji dagg benn caru garab ñu fay loolee. Ci li ma tàmbalee léegi, lan la différencier ci daaneel juróom-ñaari garab yu produire, mbokk yi? Dara. Te pour ma wax ci man, dem naa ba ci ñi ma yaakaar ne bokk nañ ci ñu yor loolu ngir am ci ma leer, ba bi ma ci mujj xam dara fay. Et pourtant maire yëg nañ ko, préfecture yëg nañ ko, agent eaux et forêts bi yëg na ko, ba ci village bi ngeen nekk. Délégation bi demoon seeti préfet, xam nga lan la leen wax? Da ngeen a yeex. Mbokk yi, ndax bu nit doon jaay yàmba, ngeen baal ma ci baat bi, mu di ko jaay ba 10 at ci ginnaaw ñu doog ko yëg, mu ngi continuer di jaay, ndax loi bi day wax ne dañ koo yéex a wax? Mukk. Différence bi lan rek la: kii daa am doole, kii néew doole. Waaye muñ leen, faw ndimbalal Yàlla dina ñëw. Moo tax góorgóorlu leen, njaboot gi jàng. Tey sàmm boobu ñu fay loolu Wa rabbul kaaba, bu doonoon doomam doonoon procureur de la République, mukk du am mukk. Waaye nag li ko indi mooy néew doole. Lii may wax nii moo tax man leen du ma tudd benn aaya, parce que yéen a ma gën a xam. Waaye nag dëgg moom dëgg la tudd. Mën naa am li may wax ñi far ci yenn côté politique yi mën na metti ci ñoom, waaye nag dëgg dëgg la tudd. Kon nañu bàyyiwaat xel ñi néew doole ci dimbali leen. Li may wax waxtu bu nekk, seen suuf yi li muy bari bari bari, billaahi ñi leen jiite buñ bëggoon ngeen génn ci ndóol, ngeen génn ci ndóol. Li ñu leen di jox di tudde ba noppi la ñuy bind, li ñu leen di jox di ko tudde ndimbal, ñu di ko tudde bourse familiale, wala ba kaaba buñ tegoon yëpp ci yoon, kenn du leen dimbali ci bourse familiale mukk. Mbokk yi, dinaa ñëw fii ba jóge fi, am ñoo xam doo leen gis, 6 heures du matin la ñuy xëy tool, wàcc 20 heures. Waaye jafe-jafe bi kay mooy ñeneen la ñuy liggéey. Ki banque bi di dimbali, fi mu jaar ba banque bi di ko dimbali, buñ leen fa jaaraloon banque bi dimbali leen. Yéen ñëpp yéen a ngi dégg coowul Proval ñuy dimbali nit ñi, kan ci yéen moo ci bénéfice wu? Def naa expérience bi, dem naa ba egg ñu ne tàmbaliwul, ma jox étudiant bu jàng xam ngir bu ma ci wax mu leer ma, ma ne ko duggal ma ci plateforme bi, ñu ne plateforme bi tàmbalee. Et pourtant yéen a ngi dégg ci télé ak rajo ñu ne ñu ngi dimbali milliard. Anam xanaa yéen bokkoo leen ci? Xanaa bokkoo leen ci? Lii ngeen di dégg ñuy dimbali, ñu ne Proval dañ koy dimbalee baykat yi, lan la ci adjoint maire di def? Lan la ci adjoint préfet di def? Am nañ salaire. Damaa jàppoon ne buñ koy def ngir ñu néew doolee tax, waaye condition bi ñu teg bokk na ci boo amul papier duñ la mën a defaral. Maire bi lay jox papier du la ko jox, parce que li mu lay laaj ci xaalis pour ñu defaral la ko, même bu fekkee secteur privé koy def, amoo ko. Moo tax ñi néew doole dañ leen continuer rek di not. Waaye wallaahi alazim, boo leen delloo ci lislaam li yonent bi dundoon, ku yóbbu muñ faaw mu ndimbalul Yàlla borom subhanahu wa taala mu ñëw, kenn mënu ci dara, faaw rek mu wàcc ci yéen. Muñ leen te góorgóorlu te nangoo jàngal njaboot te doyloo Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Képp ku teg nit lu dul dëgg ba ren ba déwén mu jig la, ba tax nañ la ko jiñ, waaye du yow. Mbokk yi, injustice bi metti na. Te lii képp koo waxin bi, képp koo laaj bi nga ciy bëgg a xutba, danaan la moytu, ndax boo ko waxee mën naa am ñu di la dëgg tegal dëgg sa ba kañ ba kañ. Mbokk yi, dee benn rek la, du ñaar mukk, waaye nag dëgg moom dëgg la. Kon nañu dimbali nit ñi, yombalil leen yëf yi, ndool gi metti nañu génn ci. Lii bokk na ci li nga xam ne lenn la ci li nga xam ne bëggoon naa ko wax, du xaaj bu jeex, ku ci nekk su taxawoon fii di nga wax lu ko ndax jubadi jubadi rek la tudd. Réew mi nii moo xam ne ci borom oto bi mu mujj indi bi ñu ñëw keroog day wax daanaka bay jooy, ndax lan? Nee na bu weer dee saa yu daggul assurance ñu jàpp fourrière oto. Et pourtant bu defee soog mën naa daw ay at ngir jot ci xaalis boobu assurance bi war a delloo. Pourtant moom bi muy fay jël avocat, amul benn dossier bu mu indi. Weer day jot mu dem fay, bu fay ñu jàpp oto bi muy liggéeyee yor ci dépense am fourrière. Moo ne day bu amee jafe-jafe dina daw bay bëgg a dee jël avocat lu nekk ngir jot ci xaalis boobu mu fayoon ci assurance bi. Mbokk yi, xaalis boobu anamu? Lu jar avocat, lu jar document yu bëri, xanaa yaa doon fay. Nee nañ boo amee jafe-jafe dañ lay assuré, jàppale la. Lu jar coono yooyu yëpp? Da ngaa néew doole rek, da ngaa néew doole rek. Te boo ko defutoon nag, ñi ñuy tuddee takk der yi jàpp sa oto fourrière, peut-être ñoom loolu loi moo leen ko may, waaye nag coono bi nga nekk yow néew doole rek moo la ko teg. Waaye ku ci yow jàngal sa njaboot, ndax réew la moo xam ne ku fi néew doole perte. Bu ñi ëpp ci yéen di wut liggéey, léeg-léeg nga dem ci béréb bu ma boolee yow lañ lay wax, wala nga jotee nit li jëntiwul loi bi mu wax de, danaa la xanaa xamoo maay kan, danaa la yar. Mbokk yi, bu doon réew mu jub, justice bi jaar yoon, du la wax loolu mukk, ndax day xam ne yéen a fa yam. Waaye danaa la yar, su la ko nit waxee rek te tooñ tegul ko ci loi, mais ci doole ñu am la ko teg. Waaye nag nit lu mu bëri bëri doole, Macky Sall fi bëri woon doole loolu, na ma baal ci tudd gi ak njabootam. Tey foo leen dégg ci média ak rajo, njabootam lañ leen wax di leen leen jàpp, di leen tëj. Kon ku am doole yi, procureur ba ku mu mën a doon, doole jooju moom dana jeex fii ci àdduna, bu jeexul ci àdduna yi dana jeex ci Yàlla borom subhanahu wa taala. Kon nañ yërëm nit ñi te dimbali leen te jàppalante te Yàlla tax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.